Ak doole, macha Allah, wane ngeen ni jox ngeen importance leader du PTP, le député du peuple, le futur président du peuple, inchallah. Tey bis bu màgg la, bis bu rëy la ci ñun, ndax nag Sénégal dañ cee bokk te ñu gis ku ne ñu naan war a nekk président Sénégal, ndax am nañ ay milliards, ñi sàcc nañ ay milliards, ñii doomu président lañu, ñii ay terroriste lañu, ñii dañu ne ragal ndax dañu dóore, di xaste, di nappaate, di taal, ñu ragal leen ni war nañ nekk président. Bu dul loolu, lu ñu wone Sénégal dara. Ñii may doomu président rek dara, ñii jiiñ nañ leen ay milliardaires, ñu ne war nañ nekk président ëllëg. Waaw, loolu moo yore réew. Réew jikko ju rafet moo koy yor. Réew jaar-jaar boo wone da nga xeexal sa réew moo koy yor. Réew ku bëgg réewam ba jël ko bakkanam moo koy yor. Waaye du jël ay réseaux sociaux, ay télévision, ay rajo, inondé ko, corrompre ñenn ñi, ñu tëgg la naa yaa war a nekk président. Yow loo def pour mériter nekk président? Moo tax ma jox parole sunu jigéen Adja Ourey Fall mi nga xam ni keroog mu ngi ci réunion bi samedi bi ñuy wax ni président El Hadji Diouf moo fi mën. Sunu parti, même bu fekkee ne xamee wuñ ko doole jooju, Macky Sall bi muy nekk président ko xamee woon doole jooju APR. Tontu leen ma waay Sénégal. Macky Sall bi ñu ko dàqee Assemblée nationale, mu fekk fa ay ponk lu ñuy wax Moustapha Niasse, Tanor Dieng, Idrissa Seck, mu am parti bi soog a juddu, mais wër xeex ñëw jël réew mi ndax dafa am valeur. Macky Sall mon ami, affaire bi bu doon loolu kon Tanor Dieng mooy nekk président tey, dem si Yàlla si, wala Moustapha Niasse wala Idrissa Seck, ndax ñoo ko fi njëkkoon yore parti doon le Parti socialiste bi ñu yóbbu indépendance ak Senghor. Moustapha Niasse bokkoon ci directeur cabinet de Senghor. Idrissa Seck nekkoon fii ancien premier ministre, dem élection topp ci Ablaye Wade en 2007, nekk chef de l'opposition, nekkaat ko encore 2019. Waaye Sénégal léegi naa fekk ko lal même boo jëlee deuxième temps yi di nekk deuxième yëpp, kenn du ne mooy chef de l'opposition. Nekk na ko ba fekki Macky Sall, kenn du taxaw ni Idrissa Seck mooy chef de l'opposition. Naka mu dem rek ñu wut benn waay ne mooy chef de l'opposition, te pourtant Idi nekk def ay weeri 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 weer avant muy fekki Macky Sall. Waaye nañu bàyyi naa fekk waaye Sénégal, waaye nañu bàyyi parloo bi ak yëfu ñàkk fayda yooyu, dañ ko bàyyi. Nañu bàyyi di jël benn tuut di ko wutal nam ni nag la am ne ba foo di mbëkkaate te du dara, di ko xaalal yoon boo xam ne du yoonam. Kon bala ñu yegsi ci développement, li tax le PTP a le meilleur candidat, Ourey dana ci dugg après Adja Sophie Thiam wax ci, après seen serviteur tojal leen yax bi, war leen pourquoi il a le meilleur profil, il a le meilleur parcours. Mais et puis di ngeen slogan bi ñu def: je serai le candidat, inchallah rabbi. Je reviens de la Mecque comme ça et dama ñaan Yàlla bu jox ma réew mi. Ci kaw réew mi du kenn du tiitati. C'est le slogan de la sécurité, le candidat de la sécurité et du progrès. Fas yéetuma nekk président, dama bëgg bu nekkee président ku tëdd nelaw doo xalaat sa kër, ku am magasin nelaw doo xalaat ñu taal sa magasin, sàcc say ceeb, daw ak moom. Loolu c'est fini. Xam ngeen ma, am naa fitam, am naa fulam, am naa faydam. Je suis l'homme de la situation. Ku fi nekk di rapp lappi ma rëq sa ndigg. Xam ngeen ma te dara bu du ma mën xoxotal.
Sur ce plan là, je suis le meilleur. Ku fi nekk di tapet, di yox yoxi, ñu di la napp, ngay raam di en arrière, di bàyyi ñuy taal. Ak man kenn du taal dara. Ku taal ñu taal la. Ku jéem a taal doo taal, bala ngay jéem a taal ñu taal la. Daa ci ñëw université yooyu ñu taal, daa ci ñëw. Du fi amati, incha Allah, avec El Hadj Diouf, président de la République. Ourey, vous avez la parole. Non, mën na jël, allez.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Bismillahi rahmani rahim. Allahu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntum minal zalimin. Sama mbokk yi, yéen ñi fi daje ñëpp, maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi El Hadji Moustapha Diouf, di ko ziyaar, di ko màggal, macha Allah, ndax ku ne xam na ne alaaji la fii mu toog ba 40 guddi yi di mot. Diouf, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu wér, di la ziyaar, di la ñaanal ci sa barke turandoo. Ndaje mi ñu toog fii tey nag, woote ko, di nuyu sama mbokk yi toog yépp, macha Allah. Yéen ñi fi toog ñëpp, ku nekk borom xel nga. Journaliste liggéey la, waaye ku ne xel nga am. Réew mi ñu bokk ko, ngeen am ay bët di gis, am ay nopp di dégg, macha Allah. Muy lan ki nga xamante ne tey mooy maître El Hadji Diouf. Sénégal dafa am ñaar lu leen ump. El Hadji Diouf dafa am, maître El Hadji Diouf am. Boo nee maître El Hadji Diouf, loolu mbubb ma muy sol moo ko waral, moo waral xulloo bi, moo waral di défendre nit ñi, moo waral defante ga. Waaye boo dindee maître ba mu summi mbubb mi, bu ngeen bëggee xam kan mooy El Hadji Moustapha Diouf, foofu day sol mbubbu sénégalais bi nga xamante ne mooy chef de parti, mooy chef de famille, mooy l'homme du 23 juin. Ku koy juger nag, foofu nga koy juger, mais képp ku ko bëgg a juger ca baar ba mbaa nga juger ko ca robe ba, xamuloo ko. Parce que mu ngi mel ni tey rek, maanaam promoteur bu tëgg làmb, signature de contrat, nu muy demee? Coow la day metti loolu, show la. Kon bu solee robe bi rek, maître la. Waaye fii mu toog, tooguñu ak maître El Hadj Diouf, El Hadji Moustapha Diouf la ñu toogal. Te nag réew mi, comme ni mu ko waxee, ñett a koy gouverner, te ñett ñi koy gouverner yépp, macha Allah, Diouf a ñoo ko bàyyi, Yàlla jox na ko. Wax na ko, xel mu sell ci la, waaye loxo yu set tamit ci la. Taqul fen, tilimul fen, dafa weex tàll ba mel ni perkal bu ñu yóbboo néew ca armeel ya. Ci kaw lan maître El Hadji Diouf nekk na fi ministre ci Ablaye Wade. Yéen lay laaj, yéen journaliste yi.